Laaj bi tege mbokk mi leerlu ñi tudde ay prestataire ñi liggéey ci Orange Money ak ñoom Wave ak jumtukaayu transfert yi ñi jokkalante wàllu xaalis. Jamono ji seen yéex yi nga xam ne dafa xew mooy jëmmi Orange mi nga xam ne moom lañ signé loon contrat. Orange na leen jox leen ay këyit wane ne diw mii bu fekkee dafa yónnee ab junni, junni bi bu ko retiré ci yéen da ngeen ci am nangam, Orange dana ci am nangam. Client bi nag ñu jox ko ab junneem moom mu dem. Nga ne client bi bu muy yónnee junni bi lay fayaale, lay fay nangam nangam boobee mu fay nag Orange am na lu mu ciy jël. Kookee di retiré xaalis mooy prestataire lañ koy wooye, mooy waa borom Orange Money bi, moom mu jël nangam, client bi moom ñu jox ko ab junneem. Ah, mu jekk-jekk mel ne Orange dañoo jekkee soppi mbir yi ñoom. Su ko defee ñoom lañ daan am dañoo wax ne dañ koo wàññi, la leen Orange daa fay dañ ko wàññi, nga xam ne kon day mel ne Orange dafa respecté wut kon lam waxante woon ak ñoom, da ko respecté wut. Orange moo leen di liggéeyloo, dañoo signé contrat, ndax Orange ma ne doo jekk-jekk di ko def, faaw da nga am foo jaar, ay procédure yoo jaar. Procédure yooyu ay këyit lay doon, danañ la bindal lu leer nañ ñi, jox la tableau booy taf, nga ne dañ naan la lii nangam ko retiré nangam nangam lay fay, ku def nangam nangam lay fay. Orange jekki-jekk daal di yàq, daal di bañ a respecté contrat ba, bañ a respecté contrat, jekki-jekk daal di wàññi la nga xam ne moom lañ daan daa am. Loolu nag daal di indi ay jafe-jafe. Ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee ay prestataire, ñooy borom Orange Money yi, ngir bëgg a gis seen bopp, ñoom ñu daal di fixer seen bopp beneen tarif, beneen njëg, wax ne léegi kon comme Orange moom ëpp nañu doole ba wàññi na li ñu yoroon, ñu li ñuy def mooy nañ ko yàkkaat client yi rek. Waaw, nañ fexe ba client bi wax dëgg yàlla bu fayee, maanaam bu yónnee ab junni wala mu bëgg a retirer junni boo xam ne moom wax dëgg daa war a ñëw rek ñu jox ko mu dem, ñu it nañ waxaat client bi ne ko nag faaw yow rek ñuy joxaat 10 dërëm. Su ko defee loolu mooy nekkaat seen, mooy nekkaat ak fay. Loolu boo ko seetloo rek da nga gis ne ñaari njuumte am na ci. Njuumte bu njëkk mooy ci wàllu diine, ndax ci yoon waa ji wërta fay dara. Waaw, kooku nga xam ne moo war a am junni bi, nga ne moom Orange moo ne mi moom jëmmi yëf yi, Orange mi moom jëmmi yëf yi, ñoom moom lim wax contrat bi mu bind mooy yow mii def Orange Money kii da nga ko war a jox junne, waroo ko fayee ko dara, te yow yaa ngi ci biir contrat bi, donte moom respecté wul contrat bi. Kon ñi nga xam ne ñooy prestataires yi seen problème dañ ko war a dem régler ji ak Orange. Waaye wax dëgg clients yi ñoom defuñu leen dara, dëgg la nag li leen dal metti na, di liggéey te doo ci gañ, waaye nag xeex bi du woon foofu, du dem nga yekk ko client bi, ndax dafa mel da nga naan dafa mel ne rek dafa xaw a nuroog ne Orange moo ñu ëpp doole, ñun ñoo ëpp doole client yi, loolu lay xaw a nurool. Ndax Orange ni mu xottee ko seen contrat, xotti la mu waroon def defu ko, ñoom it dañoo ñëw fekk la leen Orange def amuñ fu ñu ko jooyee, ñu dem yekk ko client bi ni client yi faaw yéenay fay. Léeg-léeg da nga dégg ñu ne client bi dañ ko koy wax ba mu d'accord, déedéet d'accord, dafa amul pexe, ñaar yooyu bokkuñu. Waaw, yéen ñëpp bu ngeen kompaloo, nga xam ne client bu ñëwee bu nee déedéet, nga dem cekkee mun la déedéet, te client bëgg naa jot xaalisam, day mujj ne waaw waaw goo xam ne sañ bañ la, neexu ko. Boo ko tànnaloo woon ne ko bu la neexee ma dagg la, bu la neexee bañ laa dagg, danaa bul ma dagg. Waaye nag boo ne ko su ma la dëgg du ma la jox, te yow Orange nee na la jox ko, loolu nga signé ci contrat bi, da la wax ne képp ku ñëw di retiré jox ko, yow nga ne ko du ma la jox li fekk fayoo ma, ah suba danaa la léegi jox ma tama fay. Suba nag loolu muy jox du dagan, du mën a dagan ci lislaam, déedéet, du mën a dagan ci lislaam, ndax da ngaa lekk alalam ci loo xam ne tegul fenn. Ndax li nga waxante ki lay liggéey la di Orange mooy waroo koo laaj dara, da nga ko war a jox junneem. Bu la Orange tooñee nag yow da ngaa war a dem ci Orange, maanaam mboolem ñiy liggéey ci Orange moo ne ñoom ñëpp buñ xëyoon si ba bàyyi du bari, dëgg la dara metti nii, am na ko naan ci lay jëlee sama dépasse, waaye buñ xëyoon si ba bàyyi benn fan ñaari fan, Orange ñaata ay milliards lay ñàkk, dana bari. Subaa ñoom it dana ci mën a amee doole joo xam ne danañ mën a exiger Orange Money ne ko day ñu fay nangam, ñuy def nangam, ñu mën a waxtaan. Waaye bu ñu yoon joxee Orange teg leen dara, ñu daal koy nangu, daal ne ceel ne ah ñun daal nañ ko xëpp client rek mu jeex. Ah Orange Money kan moo la wax boo liggéey lam leen loolu mu fay leen da ngeen xeeb ko, boo liggéey mën na koo dindiwaat sax. Waaw, mën na ko dindiwaat, danaan su ma ko dindee ñoom client yi lañ koy yàkkaat rek, man sama yoon nekku ci, naa gañe xaalis. Kon daal xeex bi fi mu waroon a doon mooy ñoom ñiy liggéey ci Orange Money ñu dajaloo dem porte plainte Orange Money, ndax dañoo xëtt contrat lii leen doon fay. Normalement bu ko dee wàññi dañoo war a waxtaanaat ba jubo, muy benn. Ñaareel ba bu fekkee ne loola jëriñu dara nañ ko bàyyi. Ki lay liggéeyloo di la fay lim lay fay bu tuutee da ngay bàyyi, wala boog bu fekkee mënoo bàyyi nga jàpp ci lim lay fay te muñ.
Dëgg loolu nag mooy ak dëgg, loolu mooy ak dëgg. Maanaam dama la doon fay 10,000, xëy suba weer dee rek ma jox la 5000, nga ne ma lii la, ma ne dama ko wàññi. Ah, wax dëgg Yàlla, te man woowuma la waxtaan, woowuma la dara, kon la jël naa sa àq. Léegi nag yow mi nga xam ne dama la daa liggéeyloo wàññi ko, nga jekk-jekk, ci misaal dama la daa wax ne bi bu set dee ma, ndeysaan, bi set dee ma baleel sama kër, kër géeg néegi bi set dee ko bale, ma lay fay 10,000. Ñu signé loolu ba d'accord ci, ma xëy suba ne la loolu daal mënatuma ko, 5000 laa la mën a fay. Nga continuer di liggéey ba noppi nag di dem ci borom néegi ne leen léegi yéen borom néegi, ku ma ci febeere sa nekk da nga may jox aw 20, loolu dëgganut, parce que man maa ngi lay fay, li ma lay fay daa tuuti. Benn nga nangu koo jël wala nga bañ koo nangu jël, bu la neexee am nga ci sañ-sañ nga ne li nga may fay baaxut kon damay bàyyi, wala boog awma pexe, li nga may fay baaxut, ah waaye naa ci jàpp ndax awma pexe. Waaye nag doo sañ a dem ci néeg yi nga xam ne moom man sama kër la, nga dem ci néeg kenn ku nekk na ko léegi liñ may fay daa tuuti, danga ma ci yokkal weeru jot 200, su ko def ma boole kaak lee, wala boo ko defut du ma febeere sa néeg. Déedéet, da nga ko war a febeere néeg bi ndax yaa signé sama contrat. Kon ñoom ñiy def Orange Money, ku ñëw dañ ko war a retirer jox ko mboolem alal jim soxla lépp, waruñu koo dagg dara. Wala boog ñu bàyyi ne man kat lii arrangé wu ma, ma bàyyi. Ñaar yooyu daal moo mën a am. Waaye nag yenn clients yi wax dëgg Yàlla ne leen da ngeen di fay nangam, boo ko fay du ma la retireel, te amul fu mu ko retiré, nga ne dafa d'accord. Déedéet, d'accord. D'accord mooy loo xam nit ki dafa seet xolam. Ci misaal nga ne ko bu la neexee ma dagg la, bu la neexee bañ la ma bañ laa dagg, bu la nee garaaw dagg ma, kooku moom sedd na xolam. Waaye nag boo ma joxul nangam du ma la retireel, te moom am na sañ-sañu nga retiré ko ndax yaa signé contrat bi, yaa dem ci Orange ne ko man maa signé contrat ne dinaa la liggéeyal. Am nga loola naqari ci Orange, da nga koy lijjanti ci ak Orange, waaye client moom yoonam nekku ci. Wala loolu xuma fan lay jaar ba dagan xel nii rek boo ko xalaatee da nga xam ne ñoom liñ leen teg dañu wëlbati ko teg ko population bi. Dëgg la rek metti na, moom dañ leen a tooñ, dañ leen a ëpp doole, waaye nag nañ ko xeex ndax mbooloo lañu te mbooloo mooy doole. Li fekk amuñu pësteef di dem di xeex, nit gëm sa bopp nangoo ñàkk dara ngir ëllëg, loolu ndax xeex bi dana metti tey buñ gerefoon benn fan ñaar, dëgg la dana metti, dëgg la moom dana metti, dana xaw a indi ay jafe-jafe, waaye nag nañ xam ne la ñuy xeex buñ ko amee, buñ ci amee ndam, ah la ca des lépp day baax. Léegi nag ñun africain dañoo tëmmut loolu, mën a ñàkk dara tey ngir am luñ bëgg ëllëg, duñ ko tëmmut. Waaye nag bu fekkee nii lañ ko bëgg a doxale, Orange wàññil leen, ñu ne nañ ko yekk client yi, Orange bu ëllëgee day wàññiwaat rek, dana man sama yoon nekku ci, léegi li ma leen fay naa ko dindi, comme ñoom ñi nga fayee ko client yi kay, man bu ma leen fayeti te ñoom mënuñu ma bàyyi. Nit nag heure bu demee ba yëg ne danga mënoo koo bàyyi, day tax da lay gën a yeb. Wallahu taala a'lam.